Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Wil ne yonent bi, te defe naa loolu ay caaxaan la. Xamoo ne lal mbalaanum wazifa moom mi ngi koy bañ sax ci biir téere bi, mais loolu dafa am cosaan ci sunna lu wér peng. Boo demee ci Saxiix Ibn Hibbaan da nga fa fekk. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ay nit danañ ñëw ci jamono di tudd Yàlla di lal mbalaan. Loolu budul mbalaan mi ñuy lal ci wazifa, du mbalaan mi ñuy lal ci xadratul jumaa, man mbalaan la.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw loolu mbokk yi, vidéo bi nga xam ne moom lañ doon déglu léegi, ki cay wax di ci wax ne di wasifa lal malaan, lal malaan moomee ñu cay def, ñëw na ci ay xadis yu koy tegtale. Mu jublu ci xadis Abu Saïd boobu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ca wax ne la yadkuranna Allaha qawmun ala alfurushi almumahada yudxiluhum aljannati al ula. Muy xadis boobu Abu Saïd génne, ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dina am aw nit yuy tudd Yàlla ñoo xam ne dañuy nekk ci kaw ay laltaay, ay laytaay wala ay laltaay yu nooy, Yàlla dana leen dugal aljanna. Laltaay yu nooy yooyu, alfurushul mumahada yooyu ñu wax, mu ne mu firee ko ne mooy malaan mi ñuy lal ci wasifa wër ko. Ñaari njaxas nekk ci, bi ci njëkk wala ñaari taxaw seetlu. Bi ci njëkk mooy xadis boobu ak wéram ak ñàkk wéram, ndax xadis bi mi ngi jaare ci ku naan Daraaj Abu Samh, kooku jële ko ci Abul Haysam, Abul Haysam jële ko ci Abu Saïd. Daraaj moomee wax nañ ci moom ci ak wéradéem. Imam Ahmad wax na ne ay xadisam wérut, ay xadisam wérut, rawatina xadis boo xam ne da koo soloo ci Abul Haysam, Abul Haysam jële ko ci Abu Saïd, maanaam jëmmi chaîne boobu ci boppam imam Ahmad da koo jam. An-Nasaa'i tamit wax na ci Daraaj laysa bil qawi, nekkut ku dëgër. Daara Qutni naka noonu. Mennum Ibnu Ma'in daal moo wax ci moom wéral ko ne siqa la Ibnu Ma'in. Teewut sax am nañu ko tontu, ku mel ne Fadl ak Ar-Razi tontu na Ibnu Ma'in wax ne loolu wérut li mu wax. Te ci xam-xamu xadis, bu nit ñëwee boroom xam-xamu xadis yi wuute ci mbiram, faaw ñu tarjeex, faaw ñu lëngal wax jenn wax ci kaw jeneen wax. Te bokk na ci ni ñuy lëngalee mooy seet ña ëpp, seet ña ëpp. Buñ xoolee côté yépp ñu gis ñu tolloo, ñu seet ña ëpp nag, parce que ci xam-xamu xadis Ibnu Ma'in rawu ci imam Ahmad. Kon bu fekkee ci imam Ahmad am na ñeneen ñu àndal ñu dëgëral la muy wax ci kaw waxu Ibnu Ma'in, ku mel ni Daara Qutni ak na mu toll, ku mel ni An-Nasaa'i, am keneen ku ci dolleeku naan Fadl ak Ar-Razi, kon seeni wax day gën a dëgër waxi kenn. Kon li gën a wér ci Daraaj moom mooy daif la. Kon rawatina nag jëmmi chaîne bii nga xam ne nag moom la riwaaya xadis bi, mooy riwaaya gum riwaaya ci Abul Haysam ak Abu Saïd, riwaaya gum riwaaya ci Abul Haysam, Abul Haysam jële ci Abu Saïd. Jëmmi chaîne boobu imam Ahmad daf cee wax.
Ne chaîne boobu moom du chaîne bu wér, donte Ibnu Ma'in nee naa la moom mooy ki ko wéral moom kese, ñi ñëw ci ginnaawam wéral ko it moom lañ topp. Kon xadis bi du mën a nekk xadis bu wér ci kaw lool. Al-Haythami mi nga xam ne moom moo ne isnaad bi xasan, Haythami ku ne xam na ko ci xadis ni mu xawee woyofal, ñu amee ak tasaahul ak woyofal ci wéral yu wérut ak di taxsin yoo xam ne daif la. Kooku loolu ku ko seet ci téeram boobu di Majmau Zawaid dina ko ci seetlu. Loolu moo aju ci ñàkk wér gi wér gi. Léegi nag buñ jàppee ne sax na wér na, est-ce que loola lay firi nag? Maanaam buñ jàppee ne nag ne wér na sax daa firiwut lal ay malaan di ko wër, ndax xadis bi mi ngi wax ala ci kaw, maanaam ñoo xam ne dañuy tudd Yàlla nekk ci kaw lay ay laltaay, maanaam toog ca wala tëdd ca. Kon lim ci jublu ci xadis mooy dina am ñoo xam ne dinañ dugg aljanna ca sax ñoom ba ñuy tudd Yàlla ña nga tëdd ci seen lal yu nooy wala ña nga toog ca seen piliyaan yu nooy di tudd Yàlla, loola mën na leen a dugal aljanna. Moo tax Ibnu Hibbaan bi muy indi xadis bi ñi mu ko unwaan bi nga xam ne wala baab bi nga xam ne ci la ko dugal, bunt bi mu ko dugal, bunt boobu mi ngi ko tuddee maa ngi tudd ab ay xibaar boo xam ne wala ay xadis boo xam ne day tegtale ne nit ki mën naa am ci baaxaayu xolam loo xam ne du ko am ci jëf ju bari, ci sonn ci jaamu Yàlla, maanaam loo xam ne ak xolam mën naa baax ak biiram mën naa rafet, mu am ci loolu loo xam ne du ko am ci jëf joo xam ne ci ay topp Yàlla la yu am coona. Kon mooy wane ne kon xadis bi lim ci jublu mooy ay nit dinañ toog ci seen lal, duñ am benn coona, lal yu nooy di tudd Yàlla, suñu borom dugal leen ci aljanna. Loolu lay tekki, waaye tekki wut wër, ndax ala la wax, maanaam ala mooy loo xam ne danga cay nekk ca kaw. Ñoom nag li ñuy def mooy xawla, mooy dañuy wër malaan bi lal ko, duñ ca toog, dañ koy wër. Kon ñaar yooyu xaajuñ bay bokkuñ sax la ñuy wax. Boo demee ci Iqaadul Himam sax, téere boobu nga xam ne téere suufi la, ba muy indi xadis bi ci bunt boobu la ko dugal, bunt boobu la ko dugal, muy wane ne ginnaaw bi mu tuddee ne ab jaamukatu Yàlla mën naa nelaw sax di am tuyaaba, ci ginnaaw boobu la tuddaale xadis bi, muy wane ne nit ki mën naa tëdd ci lalam sax di jaamu Yàlla, di tudd Yàlla, loolu mën koo yóbbu ci ay darajaat yu kawe. Waaye kenn jubluwu ci nag toog wër am malaan ñu ne kon ñu ne xadis bi loolu lay tegtale, déedéet. Kon xadis bi benn wérut, ñaareel bi bu wéroon tegtalewut li nga xam ne moom la ci boroom bëgg a tegtaloo, moom la ci boroom bëgg a tegtaloo, tegtalewu ko benn yoon. Ñi indi xadis bi seen téere yi tamit da ngay gis ne ci contexte bi ñu koy indee mooy contexte nit ki mën nay am tuyaaba yu bari ca fekk mi ngi ci loo xam ne lu yomb la, mi ngi ci noflaay, nekk ci kaw lalam bu nooy, mën a am ay tuyaaba yu kawe ba mën koo dugal aljanna loolu. Kon boo seetee ci ñaar yëpp da ngay gis ne mënta dem, lim ci bëgg a tegtaloo mënta dem, mooy tegtal bi wérut, ñaareel bi bu wéroon lam cay tegtaloo wérut. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
Sëñ Tuubaa nee na ñi nga xam ne ay tijaan lañu, buñ leen julleel seenum néew, buñ leen jiite julli, buñ leen tuddal seeni doom, buñ leen rendel xarum tabaski. Sëñ Moussa Mbàkke la defoon ab dénk jox ko ko. Kon nag ñooñu bu ñu nekkoon ci dëkk yi, seen dëkk gëree amuñu lu te Alaaji Malik moom ñi nga xam ne moom la ñuy tudd, woo na sëñ Mor Bëgg mu dikk, mu jox ko gëléem ak saf, ne ko joxal ma ko sëñ Tuuba. Mor Bëgg fab gëléem gi ak saf yet ko sëñ Tuuba. Ba mu dikkee wax ko ko ni ko Alaaji Malik moo yónni, mu ne ko ana Malik, mu ne ko manga, mu ne ko boo demee neel Malik na bàyyi rootum guddi yi, neel Malik na bàyyi rootum guddi yi. Ba sëñ Mor Bëgg dellu wax ko Alaaji Malik, Teguñu ca lu mat weer, Alaaji Malik faatu. Bañ ca tegee loo xam ne lii mat na 40 guddi, sëñ Marouba gi tëdd gént nag gis Alaaji Malik. Alaaji Malik ay sax ngi ko sam bala yaram wa kapp di ko wat watee. Maa ngi koy fekkee, mu ne ko: "Xanaa kii du Malik Si?" Mu ne ko: "Aha kay, waaye man de Marouba gi damaa def woon ne boo dee sama wëllëre, bu ma la wanee gannaaw mën nga maa tinu, demal, demal ma ci Sëñ Tuubaa mu tinu." Mu ne ko: "Ah waaw, sax yi lay doote loolu." Mu ne ko: "Ruu yi nga xam ne waroon nañoo dem ci Sëñ Tuubaa te man ma tey leen ba demuñu ci, ruu yooyu ñoo may woote fii." Mu ne: "Waaye demal ci Sëñ Tuubaa ne ko dama dimbali." Marouba gi dellu jóge Tiwaawan dem wax dem fa Sëñ Tuubaa. Ba mu agsee fi Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa da ko gàttandu, daa teree tàppante moom pas, waxu ko dara, teral ko ba mu dem. Nag Marouba gi génn ba ci buntu kër ba, mu fàttali ko nag gént gi mu géntoon, waññeer bi ko nag dellu siwaat ci Sëñ Tuubaa. Bi mu dikkee ba yéese jub Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa daal di mel na dafa am àll, daal di ko ne ko: "Marouba, bul agsi. Kookee nga xam ne moom nga géntoon mu yónni la ci man, la mu wax dégg naa ko, li nga bi nga dikkee ba nga ko fàttee man fàtte wu, demal ne ko danaa ko dimbali." Kon nag Sëñ Tuubaa rek kay waaj. Sëñ Tuubaa rek kay waaj. Kon nag nan jàpp ci Sëñ Tuubaa bu baax a baax te góorgóorlu.